Asalaamaaleykum amis et téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbég ak contentement comme nuñ koy defee saa su ne rek, ñëw ci seen chronique de la semaine. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee mbir mi nga xamante ni jaar na fi, am na fi, muy mbiru soxna soosu nga xamante ni mooy Astou, décédé fële nga xamante ni moo di hôpital bu Louga, hôpital régional bu Louga. Ñu gis ni ministre bi jël na ci ay sanctions ak nguur gi ba limogé ki nga xamante ni moo di directeur général bi. Ñu jàpp ni loolu mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla ñaaw na ci soxna si nga xamante ni moom la dal, ndax mën nañ na hôpital boobu tey jii moom moo xewle loolu, waaye hôpital yi ko am bëri na. Li jiitu loolu mooy sunu hôpital yi, maanaam ni nga xamante ni mooy respect bi nga xamante ni moom lañ war a jox client yi, respect bi nga xamante ni moom lañ war a jox malade yi fa ñëw di faju ci, maanaam amuñu ko. Maanaam accueil bi, accueil hôpital yi, boo xoolee jaarul yoon. Accueil la boo xamante ni maanaam boo feebaree ñëw hôpital, maanaam dinañ la toroxal, xeetu toroxal goo xamante ni soo moytuwul di nga jëlee ci hôpital bi beneen feebar wala beneen naqar lu dul sax mala li feebar bi nga xamante ni moo la fa indi woon. Surcharge bi nga xamante ni mi ngi ci hôpital yi doy na waar, xeetu doy waar. Je me rappelle sam pap bi mu feebaree, maanaam boo gisee fi ñu ko dugaloon di ko jox, di ko may gaz carbonique, mais dafa fees a fees ba moom ci chariot lañ ko mujj a tëral, amoo foo taxaw ci hôpital régional bu Thiès. Maanaam ak ay xeeti doxalin yoo xamante ni maanaam docteur yi ñu ngi koy doxalee lu jaaduwul yoon. Te loolu du ci hôpital yi, bëri na ci hôpital yi, bëri na ci tey ji boo demoon ci tribunal yi di wuti këyit, maanaam xeeti jànn yi nga xamante ni ñoonu lan lay jànnee. Foo mën a dem, mbiru këyit moom ak mbirum faju ci réew mi, maanaam joxuñu ci respect ñi nga xamante ni ñoo dem di ko wuti. Ñu gis ni nag loolu jaaduwul, loolu jëmalul réew kanam. Gis nga, ku nekk fan la teg, da la faa teg pour nga liggéey, da nga la faa teg pour askan bi. Kon askan bi bu ñëwee, li ci jiitu mooy dalal leen. Nit bu ñëwee ci hôpital wala mu ñëw ci barab di wut këyit, li jiitu mooy da nga koy dalal. Boo ko dalalee ba noppi, yaa ngi dégg, nga mën koo defaral li nga koy defaral mu dem. Benn da ngay gis benn këyit boo xam ne ab 200 francs la, ñëw tamponné, signé, mu dem, mais dina la ci ñàkk kersa, yaa ngi dégg, toroxal la ci, maanaam wax la ci wax joo xamante ni maanaam da ngay décourager sax ci benn instant ci loolu. Te loolu jaaduwul, loolu amul benn sens. Ñoom fa ngeen nekk, ngeen toog fa di fa liggéeyee, askan bee tax ñu teg leen fa, askan bi moo tax ñu teg leen ci barab yooyu ngeen di liggéey. Kon bu askan bi ñëwee ci barab yooyu, da ngeen leen war a jox respect, war leen a jox maanaam cër. Voilà, te loolu lu nu war a jóg la. Hôpital yi, li ci jiitu, hôpital yi salte na, hôpital yi xeeñ na, hôpital yi boo demee xet go fa ne, nit ña fa ne, doy na waar, doy na waar trop. Te loolu du faute directeur, du faute ki jiite la, muy ministre bi. Xam nga tey jii sanction bi ñu jël teg ko ki nga xamante ni moo di directeur bu hôpital régional bu Louga, limogé ko, mais est-ce que tax na mu indi bakkanu jàmbur? Taxu ko. Mais qu'on se dise la vérité, est-ce que moom bi soxna si di décédé ma nga fa? Est-ce que ñooñu loolu ñuy def moom moo leen ko sant? Déedéet, santu leen ko, santu leen ko. Amul benn directeur hôpital bu naan la ñàkkal kersa kii malade wala toroxalal malade wala jëlal malade teg ko fu mu warta tegu. Amul benn directeur, qu'on se dise la vérité. Kon limogé bi ñu ko limogé jaarul yoon. Xanaa kon tey jii moom buñ ko limogé, ministre de la santé dañ ko war a limogé. Waaw, dañ ko war a limogé. Kon nan buñ ko toppee noonu di ko topp ba ci kaw a kaw a kaw, ñi ñuy limogé dina bëri. Jàpp naa ni limogé fajul mbir mi, limogé fajul mbir mi. Déema teg hôpital yi ci yenn conditions yi normal, di def chaque jour des contrôles yoo xamante ni est-ce que ñii niñ leen fa tegee ñi ngi koy def waaw wala de. Jàpp naa ni loolu mooy mbir mi. Mais jàpp doomu aadama limogé ko te fekkewul, fekke naawul, yëgul sax mbir mi. Te ku ne gis na bi affaire yi xewee, génn na def conférence de presse ne ñoom pare nañ pour seen disposition bu enquêteurs yi soxla.
Mais jàpp naa ni jël ko limogé ko dafu loolu. Loolu buñ ko defee, nañ limogé ministre de la santé, parce que ña def loolu, ñooñu lan war a sanctionner, sanction boo xamante ni waxuma sax ñooñu lan war a limogé. Mais bu fekkee danoo jël docteur bi, maanaam directeur hôpital bi, limogé ko, ministre de la santé dañ ko war a limogé. Qu'on se dise la vérité, nit dañuy waxante dëgg. Fekkewul, fekk naawul, yëgul, yaa ngi dégg? Te ñam fa teg, tegu leen fa ngir ñuy ñàkk kersa nit, wala ñuy toroxal nit, wala ñuy def jëf ju bon ju ñaaw joo. Te noonu mu amee hôpital boobu, noonu la amee ci hôpital yi bëri. C'est que bii da cee feeñ, mais bëri na ay malades yu ñàkk seen bakkan te négligence docteur yee ko def, wala négligence yenn sage-femme yi, wala yenn médecins yi ñoo ko def. Te loolu dafa war a jot ñu taxaw ci, dafa war a jot ñu jël ci ay matuwaay. Jël matuwaay nag bi ci jiitu mooy di def ay contrôle. Gis nga, mbir bu dara amee, da ngay fexe bu mu amati ci benn hôpital. Mooy di def ay contrôle, di wër ci hôpital yi, di yebal ay agent secret ñuy dugg ci hôpital yi, di def ay renseignement, di xool ba xam hôpital yi ñi ngi dox wala doxul, ñi ngi accueil bi mi ngi jaar yoon war a jaar yoon. Da ngay gis parfois nga indi malade urgence, fa lay ñàkkee bakkanam, parce que tey jii urgence bu fa nit ñëwee, li jiitu mooy da nga ko war a taxaw ba pare, faj ko ba teg ko ci ay conditions yu baax, nga doog a indi ay facture teg. Mais da ngay indi ñu lay jëndloo, bu fekkee yow kooku ab néew du doole la, wala ñu ko fi indi xamuñu ko, malade ba fa lay tëdd ba ñàkk bakkanam, ñu jël teg ci kii buux mu dem. Mais loolu dafa ñaaw, loolu rafetul. Kon ñu ngi ciy lancé ki nga xamante ni moo jiite réew mi, lii nan ko na doon mbir moo xamante ni dootul am ci benn hôpital. Mooy fexe hôpital yi ñu defaraat ko, yokku saal yi, surtout yokku saal yi ci hôpital yi, parce que hôpital yi mënatul tenir malade yi. Prise de sang rek boo ko bëggee def hôpital tey jii, di nga boo fa ñëwee 7 heures, 2 heures sax taxul nga jóge fi ci prise de sang rek. Te loolu lu doy waar, loolu lu jaarut yoon la, loolu jaarut yoon. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xamante ni mooy mi son excellence monsieur le président Macky Sall ne jël ay matuwaay ci hôpital yi, moom ministre de la santé surtout, ñu yokk hôpital yi, yokk salle yi, gën a tàggataat médecins yi, gën a xamal médecins yi li nga xamante ni mooy seen devoir, surtout les sages-femmes. Ñu xam ni ki nga xamante ni daa ñëw di accoucher, ki nga xamante ni daa ñëw di joxe naissance, kooku dañ ni ko war a taxaw, waruñ koo taxawoo nenn. Kooku dañ ko war a tatagal, dalal ko, di ko taxaw, di ko taxaw ba keroog muy am doom. Ba man de parfois damay toog ma ni: est-ce que ñii xam nañ li ci amuk doom? Est-ce que ñii xam na sage-femme yi? Am na ci sage-femme yi ñoo ci gën a sage-femme moom. Man beneen parfois da ngay indi sa soxna hôpital, ñu téye ko, di ko yuuxu, di ko waaye di la gëdd. Mais da nga naan ñii, est-ce que ñii nit leen sax? Yabaate ci koo xamante ni daa ñëw di am doom, am doom nga xamante ne sa bakken mi ngi ci xottu gerte, kooku da nga ko war a taxaw, kooku da nga ko war a yërëm, da nga ko war a dalal, da nga ko war a fonk. Mais déedéet, duñ ko def. Y a des sages-femmes yoo xamante ni vraiment jaruñu woon sax di def li nga xamante ni mooy métier bi. Kon loolu lu nu war a jël ay matuwaay la, di ci def ay enquête, daanaka di taxaw, di def, di yebal ay agent secret ñuy dugg ci hôpital yi, di xool lépp lu fa jaaduloo, ñu ñëw rendre compte ministre bi, mu jël ci ay sanctions. Loolu la ñuy xaar ci ministre bi, ba nga xamante ni lenn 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 ci yu mel nii yu jege yi sax dootul am, ñàkk kersa yi ci hôpital yi sax laa la wax dootul am. Jàpp naa ni loolu moom mooy mbir mi nga xamante ni mooy faj mbir yi. Mais jël nit limogé ko taxul bakkanu jàmbur ñëwaat. Jël nit limogé ko te yëgul yëgaanewul, jël nit limogé ko taxul problème bi réglé wu. Problème bi li koy saafara mooy ñu jël ay matuwaay. Li nga xamante ne moo yoon mooy du yokku médecin yi nga xamante ni ñooy ay garde. Li ci nekkaat mooy yokku saal yi nga xamante ni mooy ci hôpital yi, Yokkaat saal yi, tabaxaat yeneeni saal, ba pare di def ay visite yoo xamante ne ay visite secret la, ay agent secret nga yebal leen ci hôpital yi, ñuy def ay rapport di indil ministre bi, ba nga xamante ne bu boobaa lépp lu fa am, directeur bu ñu fa tegit, li la war di nga ko def. Di nga def heure balaa ngaa dugg sa bureau, di nga wër hôpital bi yëpp, xool ba xam lépp jaar na yoon war a jaar yoon. Mais da nga ciy gis directeur boo xamante ni day ñëw taal oto, bu wàccee dugg na bureau, génnaat bureau, dem yoonam. Loolu taxul ñu teg la ci hôpital bi. Dañ la teg ci hôpital bi pour ngay def ay visite, di xool malade yi, di xool ba xam ñu ngi leen di teg ci conditions yu normal. Jàpp naa ne loolu mooy yoon. Mais lii nii mbir la moo xamante ne lu nu war a taxaw la. Nañ jël ay matuwaay ci mbir mi ba dootu fi amati. Ki faatu, faatu na, kooku kenn mënul fexe ba indiwaatul ko. Njabootam perte nan. Limogé, sanctionné, punition, lépp lu ngeen mën a def ña ko def, taxul bakkanam dellu si waat. Kon nañ éviter loolu di am ci hôpital. Dafa ñaaw ñu koy gis ci hôpital yi. Lii benn waxtaan la woon boo xamante ni moo doon suñu chronique de la semaine. Mënu woon ñàkk ñu wax ci, sànni suñu kàddu, di jaale ñi nga xamante ni ñoo ñàkk soxna soosu, di leen massawu, di leen jox dig daje ci semaine bii di ñëw ci seen yeneen chronique. Jërë ngeen jëf.